Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da cey naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu.
Merci de nous rester fidèles sur Sans Limite et sur toutes nos plateformes digitales. Amis et fidèles internautes, di leen dalal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay. Alors tey nag ñu am mbégte daal di toog ak ki nga xamante ne moom moo di Soriba. Yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté, mu nekk nag un jeune artiste fii ci réewum Sénégal. Ñu fas yéene rek waxtaan ak moom lépp lu ñeel rek actualité boo xamante ne nii mu ngi koy concerné. Waaye laata loolu, Soriba, ñu bàyyi la nga nuyoon teg internet lay sant ci Sans Limite.
Maa ngi lay nuyu sista, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Sans Limite, di rafetlu invitation bi. Ay maa ngi ñaanal ñi nekk ci prison yi, yàlla na leen Yàlla génne, ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, ñi ñu jiitu, rawatina suma yaay, yàlla na leen Yàlla yërëm. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama nawle artistes yi, def coucou à toutes mes fans, di ñaanal sama njaboot yëpp jàmm.
Jërëjëf Soriba. Pas plus tard que le 24 mai nga am clip boo xamante ne ni moom nga génnee, tuddee ko Yow la, su ma juumul noonu la. Mu doon ab clip bu coloré comme d'habitude rek ni ngay faral di def ci say clip. Code vestimentaire bi itam nekk loo xamante ne nii fës na. Ndax loolu mën nga cee ñëwaat, sa code vestimentaire, c'est-à-dire Soriba lan la?
Waaw, c'est moi, c'est Soriba. Comme li may wax rek, sañse moom sama yëf la, dama ko bëgg, waaye lu ma bëgg la ay te lu ma xam la, lu ma mën la, voilà. Donc moo tax su may exercer sama métier di comme def comme lu mel ni ay clip, dama ko ciy wane et tout. Ay mu nekk ni affaire boo xam ni dafa bokk ci man, te nit ñi dañ ko bëgg ci man quoi, dañ koy xaar ci man. Tax tout le temps dama koy jéem a essayer réussir quoi.
Tàgg sa bopp de doo juum, te wax nga ne sañse moom tu lu ma lu nga mën nga.
Waaw, ba bëriwuma lu ma ciy juum nag, waaw, sama yëf la.
La modestie moom xam na sa adresse bu baax a baax. Alors par rapport ak sa code vestimentaire toujours, ndax parfois doo ci am problème? Parce que am na ñu jàpp ne xëy na dafa xaw a efféminé, ndax loolu noonu c'est pas un blocage?
Non, du tout. Yooyu duñ ko xalaat ci man sax. Non, duñ ko xalaat ci man. Yaakaar naa benn problème laa ci mës a am, mooy benn tenue spectacle moom fi soloon, mu am ay paillettes, gars yi baat bi xaw a ron, gars yi ne.
Ci paillettes yi sorti clip bi Yow la, dafa mel ni paillette nag ak yow.
Xawoon rond. Xam nga tamit ñun bu ñuy jënd, comme li may wax rek, dañuy parfois mun nañ voyager dem ci boutique yi, gis ñu ne lii pour góor, lii pour jigéen la, ñu dem ci réparto góor yi, tu vois, tànn ay tenue spectacle yoo xam ne pour du n'importe qui moo koy sol, c'est pas donné à nit ku simple quoi, tu vois. Donc pour spectacle la ñu jël ko pour suñuy émission wala bu ñuy def clip wala bu ñuy nekk ci concert wala soirée après, mais du loo xam ne lu ñuy sol la di dox ci mbedd bi, déedéet. Mais parfois xam nga mode dafa avancé ba nga xam ne am na ñoo xam ne ñoom nekkuñu fa quoi, ñoom ba tey culture bu démb bi la ñuy dund. Moo tax ñoom dañu déconnecté ci affaire yu bëri, moo tax duñu comprendre yooyu. Waaw, mais après dañuy jéem a essayer fekk leen ci lu ñu bëgg tamit. Dëgg la, moom boo nekkee ndaw toll ci buntu àdduna, am na yoo xam ni boo ko defee say waajur, parce que ay waajur laa leen mën a jàppee quoi, mooy ñi nga xam ne tey ñoo ñuy déglu, ñoo ñuy seetaan. Donc buñ ci d'accord rek, yow dawal loo bëgg bëgg bëgg, reculer nga xool ñoom li ñu bëgg, xam nga def ko, parce que seen ñaan dafa am solo quoi, waaw.
Donc suñu la déggee bu baax, justement li nga xamante ne moom ngay solo, c'est typiquement artistique, c'est-à-dire que ni spectacle moom moo la booleeg moom, waaye amul leneen loo xamante ne mu ngi ci.
Non, du tout. Spectacle dafa am tenue spectacle, am tenue boo xam ne pour leneen la quoi. Donc bu ci jotee suñu métier laaj ko, dañ koy def. Après bu ñu paree dañ koy summi teg na le. Bëri naa fi ay yëre spectacle yoo xam ni boo ma ko doon solloo nii nii léegi du ma ko sol, xalaatuma ko, mais spectacle dama koy sol, waaw.
Nga nekk artiste, bu ñu nee artiste dañuy faral di wax naan porteur de voix la. Donc porteur de voix nekk na koo xamante ne xëy na dafay joxe ay leçons, par exemple ci ay wayam yi nga xamante ne moom lay faral di fent. Ñu nekk nag ci jamono joo xamante ne dafa doy waar, toujours ci cadre colin bi foofu noonu tamit. Est-ce que duñu jàpp ne yenn ci ay artistes yi nga xamante ne xëy na comme yow la ñuy solo, amuñu part de responsabilité par rapport ak ni nga xamante ne nii mën nañoo gis sax nit solo ko, ñu jàpp dëkkal ko foo xamante ne nii dëkku fa? Yaakaar naa ne jaru may ñëw ci mot bi exactement.
Bon, Yaakaar naa man ni may solo tamit, même tenue spectacle yi, wax dëgg Yàlla, amul benn image bu muy wane ci côté boobu, parce que man sama solo dafa góore. Donc par rapport bu ñoo xam naa couleur yi la ñuy wax, ni may marier couleur yi, te loolu parfois moom mooy joxe image clip bi mu rafet, moom mooy jaay clip bi quoi, tu vois. Mais à part ça, Sénégalais xam nañ góor Yàlla Baye Fall dëgg toog fii, waaye yooyu du ma ci sax kii, waaw.
Mu nekk leeral yu am solo. Su ma juumul itam, mujj nga signé ak benn label. Mu nekk ab xibaar boo xamante ne xëy nañu ci jotagum bëriwul. Ndax mën nga ñu xusal ci loolu, leeral ñu lan la exactement?
Waaw, macha Allah, bu ñu xoolee dafa am benn label bu tudd Jéeri Ngoné Production, boo xam ni comme li ñuy wax rek, label yu fi bëri yàgg nañ ma soxla et que mais pareegu ma woon. Donc en plus Yàlla mu ngi may suturaal ba am naa ñu ma jàppale ba ma mënal yenn yi sama bopp. Donc mais label boobu, li tax sax ma gën ci sóobu mooy seen, comme nan laa ko mën a expliquer, seen xarañte ak seen vision bi nga xam ne am nañ ko pour jaay sunu musique, sunu culture ñun sénégalais, exporter ko, mën ko jaay, fexe ba intégrer ko bitim réew. Parce que laa boo xoolee, ñun dañu dellu ginnaaw trop ci par rapport ak classement bi, tu vois. Muy label boo xam ne nag benn groupe bu professionnel bu Yàlla may ñu am xarañte trop trop trop. Donc li ñuy def ak ñi ñeneen ñi def, c'est diamétralement opposé, comprendre nga. Ils sont là pour pas faire du bruit, donc ils sont là, ils travaillent posément. Donc dañ lay tàggat ci lépp, tu vois. Donc di benn jeune bu comme moom bu fi ñëw, nekk doomu Sénégal, muy Maam Cheikh Mbaye Jëri Ngoné, ñëw wax dëgg Yàlla investir ci réewam. Donc du musique rek, mais ci lépp loo xalaat ni war na mën a jëmale réew mi kanam, jël ay doomu Sénégal ñu fay liggéey, plus de li ma mënuma lim sax employé. Donc loolu c'est quelque chose quoi, wax dëgg Yàlla. Et que tey lii ngeen gis nii yëpp ñoom la. Donc indi beneen Soriba, xam nga, indi beneen idéologie, indi beneen vision, te incha Allah ci kanam tuuti di ngeen gis leneen ak leneen ak leneen, parce que du man rek la ñu signé, am na yeneen artistes yu ñuy signé, te yaakaar naa ne yéen ngi commencé gis affaire yi quoi, voilà.
Su ma la comprendre bu baax, da nga wax ni musique sénégalaise, classement bi au niveau mondial dafa xaw a reculer.
Ñu devancé.
Lan mooy problème musique sénégalaise?
Problème bi mooy, problème du ci artistes yi, problème mooy amuñu ku mën a jaay sunu musique bi. Donc fii la yem quoi, fii la yem. Donc production yi fii la yem. Mais bu ñu amee ku ñu mel ni Jëri Ngoné, nga xam ni groupe la boo xam ni tey ay festival yi gën a mag ci àddina, tu vois, ñoom dañ koy def, tu vois. Donc dañuy collaborer ak label yi gën a mag ci àddina, tu vois, pour mën a joxaat Sénégal, culture sénégalaise beneen image, tu vois, mun a joxaat musique bi benn, mu jël beneen tournure pour nga xam ne dinañ ko mën a exporter pour jaay ko bitim réew. C'est quelque chose. Tey bu ñu amoon ñaar ba ñett yu mel noonu, tey def avancé nañ fii. Mais incha Allah ci kàttanu Yàlla, am naa ci yaakaar te sama gëm-gëm la ni ma gis ñu koy liggéeyee. Incha Allah ci kàttanu Yàlla ay musique bi dina changer, parce que dinañu apporter lu bëri bëri. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, te it waa groupe bi li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mais am naa ci satisfaction bu baax, te dama ko wax jéeri yéex nga ñëw, waaw.
Ci wàllu woowu, parce que on a envie de comprendre, artiste nga, wax nga ne il faut que ñu jaay suñu musique, mais ci ban anam lañ koy defee? Ndax côté son la, côté vidéo, wala lan la exactement?
Loolu yëpp am na fi. Way kenn dàkkuñu ko ci àddina, musique kenn dàkkuñu ko ci àddina. Dañuy ñëw sax ci culture yu jàmbur def fa lu borom mënul, comprendre nga. Mais tey booy jaay dara, di nga ko nettoyer, fomp ko. Tey mun naa ñëw xool ci yow dara, ma ne: "Ah, sa lii de da nga koy jaay?" Nga ne ma waaw. Mu ne la mën naa la ko jaayal, comme yow mënoo ko jaay, talent bi nekk ci yow, kaay ma jaay ko. Man ni may def ba jaay ko maa ko xam. Dinaa jël xool li ci manqué, ma def ko ci, li ci bokkul ma génne ko ci, raxas ba mu set, ma exposé, dem waxaale, dem jaay, dem def ci ay communication, comprendre, wax ni produit bi lii li ma ci wax man ak ni may defee mooy tax nit ki même bu amul woon envie jënd sax, day am envie découvrir la. Bu mosee mu neex nag, da koy dolli. Donc genre boobu la, loolu mooy jaay. Amuñ ñoo xam ne dañu mën a exporter sunu talent ñun, sunu culture, dem jaay ko Au niveau de l'international, comme Yàlla dimbali nañu ba tey ñu am ñu groupe bu mel ni Djily Ngoné. Donc maam Cheikh jiite ko, di PDG bi, ma koy ñaanal. Donc ma gis mu defati ko, defati ko, def ko pour yeneen pays, ay Afrique du Sud ak yooyu noonu. Donc ba ñëw di ko def ci réewam tey, waaw, tamit loolu sant Yàlla la ko am ko sant. Xanaa dañ koy ñaanal rek, xam nga loolu noonu yokk waaw.
Ba tey nag ñu ñëw ak yow ci waxtaan wi rek, wàllu actualité. Gis nañ ni jamono ji bëri na ci ay artistes yoo xamante ne peut-être ay comédiens lañ. Yéen a bokk art bi, puisque on dit que yéen ñëpp ay artistes ngeen, mais li ñu nag lu ñu seetlu mooy que rek ne débauche bi xaw na bëri. Bu dul ay vidéo, tey photo lay doon. Loolu noonu tey ji boo ko déggee ñu doon say rakk, xëy na lan la lay def ak ndax am na bataaxal boo xamante ne nii moom nga leen di yónnee?
Waaw, man du ma leen blâmer, parce que loo gis ci àdduna jaar-jaar la, tu vois. Nit ku nekk ak fi xelam di toll, nit ku nekk ak yëg-yëg bi ngay am. Ñëppay juum, ñëppay def ay erreur, tu vois, muy man di keneen ak keneen. Donc li may wax rek mooy nit bu defee erreur, donc doo ko ci dal wala nga dëkkal ko fu mu dëkkul. Da nga koy xoolee ni yow bu doon yow lan la, lan ngay doon. Booy maa ngi leen ni ay xale yu am respect, yu am cër. Dama leen di gis te ñu am cër lañ ci doomu aadama, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga, ay agressé wuñu, jaayuñu yàmba, jaayuñu drogue, demuñ di def naka sudul noonu. Seen métier bi lañ am, nekk ay xale yu ndaw, teel a am jom, di ci teral seeni waajur. Comprendre nga, ay doomu ay nit kase lañ te dañuy juum, te ay xale lañ. Xam nga, dañuy juum. Peut-être ñiñ ko sekkal ay fi ñu defee attention mooy ñu def attention bu baax ci jigéen, parce que jigéen dafa xelam gàtt na gàtt goo xam ni tey boo nekkee ak moom mu neex, mun na ci yow lu bari, waaye bis boo ko wanee ginnaaw rek, amaan na bu wan ginnaaw bi nga ko wan ginnaaw bu ko méttee trop trop trop. Am na ñoo xam ne duñu réfléchir, dañuy xool nuñ la yàqee rek. Moo tax nag bari na ci erreur yi ñuy def mooy nekk ak jigéen bu ñu bëggul wala nekk ak jigéen pour foo. Xam nga loolu, même bu dee jigéen bu baax la sax, tas yaakaar baaxul, surtout boo ko trahiré wala nga won ko ginnaaw rek wala ngeen am problème bàyyante. Surtout buy jigéen, Yàlla day def lépp lu mu la xamal wala lu mu yàqala rek lay gis quoi, tu vois. Donc ak i jigéenam nag, am na ñoo xam ne am nañ maîtrise bi, mais tamit loolu li koy causé yëpp góor lay doon. Donc ñu gën a def attention ci loolu, gën a yërëm jigéen ñi te moytu erreur yooyu. Ay xale lañ nag, xam nga, ay wax leen ni lii du dara, dañ continuer seen métier, parce que ñi leen di bëgg ñu ngi leen di bëgg ba léegi. Donc voilà, ñu gën ko moytu te xam ni Yàlla am na message bu mu leen bëgg a jaarale foofu. Loolu rek laa ci mën a wax waaye.
Nekk message bu am solo. Soriba, jamono ji lan lañ mën a xaarandi ci yow ak ci sa carrière musicale?
Bon, je suis là comme ni ma toogee nii, ni ma tuutee. Yàlla def na maa ngi ci ay loxo, maa ngi sama studio, damay xëy dugg ci studio bi liggéey. Waaw, pare jébbal leen ñoom ñu def liggéey bi. Donc ñu ngi waaj album. Album bi pare na sax bu yàgg. Donc comme dama signé, après gars yi dañuy parfaire, ñu ngi nekkat di parfaire affaire yu bëri. Donc di ngeen gis événementiel yoo mosul am Sénégal nag, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw, affaire bi dina jël beneen tournure te.
Boobu lañ nga ñëw tournure bi.
Dina jóg fañ ko foogeewul. Loolu dama ko xam parce que macha Allah, waa Sans Limites, affaire bi day yëngu de, waaw.
Xale yaa ngi fi di leen gësam nag, loolu il faut ngeen xam ko.
Ah mais yan xale, yan xale? Ñun ñëpp on est des jeunes, ay xale lañu. Te it xale yi bu ñu gësamee, mag ñi gësam, maam yi gësam, papa yi gësam, day gën a neex, ndax c'est le Sénégal qui gagne. Du dëgg? Wallahi, su ma sañoon ñëpp ay am jàmm. Képp kuy téye micro di way rek, boo woyee ba pare nga am loo yóbbu sa kër, nga tabax sa kër, nga dimbali ñi nga war a dimbali, tu vois. Donc ñun ñëpp bu suñu musique avancé, c'est le Sénégal qui gagne. Xeex bi du fii mais fële la. Te Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu àndandoo ñu ñëpp boole suñu doole dem bitim réew, xeex indi drapeau bi pour suñu réew, ñu jee fexe jaay suñu musique. Loolu la ñu gën a gis. Label bi ci condition yooyu la ñu teg, Ñu fexe exporter suñu musique, xeex ak ñi nekk bitim réew, au lieu du ñu nekk fii di xeex ak ñi nekk ci réew mi, suñuy doomu deret. Loolu amuñu vision boobu te xalaatuñ ko noonu.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo. Soriba, ñu ngi ci jeexintalu émission bi, ñu bàyyi la rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, maa ngi wax gars yi, gis ngeen clip Yow la bi, dem leen ngeen seetaan ko. Ay am na solo trop, waaye yi ñëw ñooy gën a dàq. Et que xam naa ni fii laa koy jeexale, di gërëm ñëpp, di leen gërëm. Donc lu ñu fi wax, bu dee am na lu ci ñagas, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm suma soxna bu baax, samay staff technique bi may liggéeyal, Tafa Ndiaye, Jibo, ñoom Zane, xama les amis de Soriba yëpp, maa ngi leen di gërëm, di gërëm suma papa bu baax, di ko dolli sant, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal maam Cheikh Mbaye jëri ngoone, et que yal na Yàlla yeggali liggéey bi nga xam ni ñëw na pour def ko pour réewam, di ko ñaanal équipe am yëpp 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 yëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëfal itam bu baax a baax Soriba pour disponibilité ak accueil bi. Di leen jaajëfal itam mbokk internet yi, di wax rek ne waxtaan wi noonu la toll woon ak Soriba, nekk artiste chanteur fii ci réewum Sénégal. Di leen jox dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.